Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tey ci ay yi nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala daf ci melal ñi ragal Yàlla ci suuratu Al Araf, ay 156, 157. Borom bi tabaraka wa taala di wax ne: wa rahmati wasiat kulla shay. Nee na sama yërmande daj na lépp, daj na ñépp itam. Muy yërmandeem ji nga xam ne moom ñépp a dugg ci biir, muy Arrahman jim yërëme bindeef yépp, kooku moom ñépp a ngi ci biir. Waaye nag am na yërmande joo xam ne xaas la. Jooje yërmande nag la wax ne: fasa aktubuha lillasina yattaquun wa yutuuna zakata wallasina hum bi ayatina yuminuun. Yërmande jooju nga xam ne moom daf koy jagleel ñi ragal Yàlla, di joxe azaka, gëm Alquran. Ñooñe nag seen melokaan ya gën a fés mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allasina yattabi'una arrasula annabiya al ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injil ya'muruhum bilma'rufi wa yanhaahum anil munkari wa yuxillu lahum altayibati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'isa wa yadau anhum israhum wal aghlaal allati kanat alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nuura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflixuun. Nee na ñooñu ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne téere yi jiitu woon leeraloon nañu mbiram, muy Tawraat ak Injil. Yonent boobu nga xam ne daf leen di digal lu baax, lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne lu yiw la, da leen koy digal, waaye da leen di tere lépp loo xam ne ab safaan la. Da leen di daganalal yu teey yi, di leen araamalal yu sobewu yi. Lépp lu mën a doon lu dagan rek ci lislaam, xamal ne lu teey la, lu ànd ak njariñ la, benn lor nekku ci. Waaye lépp loo xam ne gis nga ci lislaam mu xaraam, boo ko xamee boo ko xamul, loolee lu tee di la, lu sobewu la, luy lor doomu aadama la. Wa yadaw anhum israhum. Yonent boobu da leen di sippil yan bu diis bi nga xam ne yenu woon ngeen ko. Wal aglaal allati kaanat alayhim, dindil leen jéng yi nga xam ne jéngoon na leen. Ak ceddo muy ñàkk a dund lislaam, yan bu diis la, ndax ay aada ci la ñuy dox yoo xam ne duñ ca seet ku ko mën ak ku ko mënut, waaye ñépp lañ koy gàll. Yan boobu mooy nangam mënoo ko ñàkk a def, say nawle moom la ñuy def, say baay ak say maam loolu lañ daan def, donte loola amul benn njariñ, wala bu amoon njariñ it yow mënoo ko. Waaye jéng la itam ne la nangam sañoo ko def, say nawle duñ ko def, say baay ak say maam fi nga bokk daawuñu ko def. Kon dañ lay yan ba noppi jéng la. Yan bi mooy liñ naan la mënoo koo ñàkk a def, jéng yi mooy liñ naan la sañoo koo def. Foo fekk ñuy dund aada, ci loolu la ñuy dund. Ndax bu dee diine moom, kenn ku ci nekk la nga man rek loolu lañ la digal. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaye duñ la natt ci sa moroom, waaye kenn ku nekk dañ lay jël kenn par kenn, kenn ku nekk la nga man fa sa kàttan toll, loola lañ la def loo. Li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Suñu boroom nee na Koo xam ne am nga wërsëg bu yaatu, sa dépense, sa dundule na yaatoo na la Yàlla wërsëgale. Waaye koo xam ne nag sa wërsëg moom yaatuwul, yow itam say dundule muy say dépense na tolloog la nga xam ne foofa la sa man-man toll. Loolu mooy diine. Moo tax kon mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku topp sunnaam, sunna lu woyof la, da ngay yenniku, say jéng itam day dañ. Mu ne fallasina amanu bihi nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bala ngaa mën a ko topp mooy da nga koy dëggal, dëggal ne moom rek la Yàlla yónni nag, amul dara lu ñu war a mën a jële ci diine ci kenn ku dul moom. Keneen ku mu mën a doon ak luñ ko naw naw, loolu diine duñ ko jële ci moom, day jottali rek. Mën naa jottali nag jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali, waaye mu jógee ci moom ci boppam moom, kooku moom jullit bi daa war a gëm ne moom diine kenn du ko jële ci ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa azzaruhu wa nasaruhu, waaye nag ànd ak fonk ko lool moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fonkeel goo xam ne moo jiitu lépp, moo gën a kawe ni nga fonke say wayjur, moo gën a kawe ni nga fonke sa bopp, moo gën a kawe ni nga fonke keneen ku mën a doon. Wa nasaruhu, waaye nag da ngay dëgëral sunnaam nag, da nga koy dëgëral sunnaam di ko fésal, fu ñu koy bëgg a suufeele wala fu ñu koy bëgg a nëbbe nga feeñal ko, fu ñu koy bëgg a suufeele nga yëkkati ko. Wattabau nuur allazi unzila maahu ulaika humul muflixuun, topp nag leer gi nga xam ne moom lañ wàcce mu ànd ak moom, muy leeru alquran ak sunna. Sa doxit yépp daal li nga koy niite ba xam fi ngay teg sa tànk ci diine, alquran lay doon, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. Nee na ñi mel noonu day ñooy texe bu ëllëgee, te ñooñu itam ñooy ñi nga xam ne melokaani ragal Yàlla mi ngi ci ñoom. Kon nag mbokk yi, noo ngi ci koor gi, mi ngi bëgg a jeex, te liñ ci war a jële mooy ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla gi nag la koy joxe la ci gën a fés mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax kat jàdd yi am ci diine yépp mi ngi amee rek ci ñàkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di am lu ñuy jël di ko tudde diine te jógewul ci moom. Loola mooy jàddaloo nit ñi, moo leen di sànq, moo leen di réeral. Kon nag Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala tënk ci alquran ak sunna, def ñu ñuy roy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba ëllëg ñuy teew ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, bokk ci ñi nga xam ne danañu ko fekk ca déggam ba, ànd ak moom dugg aljanna. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex, yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu.